Xam naa ko de, wax dëgg Yàlla, comme ni ko nit ñi xamee. Maanaam miin ko ci RTS. Mu bokk tamit ci équipe bi nga xam ne présidence lañ bokk. Parce que RTS dafa am ñoo xam ne ñoo féete présidence ak ñi nga xam ne ni ñu ngi ci RTS bi. Pape Birame Bigué xam nañ ko ci bi fi Macky Sall di nekk, tukki yu bari moo ko doon couvrir. Bi fi président Bassirou Diomaye Faye nekkee tamit, tukkeem yu bari moom Pape Birame Bigué Ndiaye moom mooy ànd ak président bi. Ñu ràññee ko lool nag, wax dëgg Yàlla, ci liggéeyam. Man liggéeyam civilisé, bëgg sañse. Vraiment nit ñi xam ne journaliste la bu brillant. Parce que mu ngi dem ci, xam naa ne boo ko tey ji buñ la waneen passeport am tey, dëkk yi mu amul tampon bariwul. Su dul ne passeport diplomatique la yor. Parce que lu bari lu ñu doon gis président Macky Sall doon tukki, RTS équipe bu palais ba la ko bàyyi woon. Ba tey jii gëm naa ne Pape Birame li ëpp du xëy RTS fii ñu ko xamee Triangle Sud. Mais palais fa lay xëy, parce que foofu la yi président di recevoir yu bare bare bare. Moom Pape Birame Bigué Ndiaye moom daal mooy couvrir événement yooyu noonu. Ba tey jii gis nga sax lu spécial li procureur doon def, moom Pape Birame Bigué Ndiaye moo nekkoon ci directu RTS. Selon information yi ñu am nag, bi ñu koy jàpp, il paraît que sax ñu ko jàpp dañoo civilu. Ay bàyyi ab benn bàyyi rek bi ñëw jàpp ko noonu. Mais Pape Birame moom, liñ naan li ngoone di wax dama koy ab rek, lim naan caq dagg na. Maanaam Pape Birame tey tudd nañu Pape Cheikh mu rëy lool, ñu traite Pape Birame, Pape Cheikh, Pape Birame, c'est-à-dire Pape yi jamono ji defaraat leen seen toogaay. Waaye nag man Bamba, Pape Birame bii nag moom bett na ma. Man Bamba damay ragal ne man ndekete sama tilimaay bi ak sama taqaay bi, Bamba, ndekete moo tane civilisé gu ëpp geeg toilette gi. Parce que boo xoolee ku jàpp rek Bamba, soo xoolee rek nit la woon ku doon toilette, ku bëgg àddina lool, ku féminin. Loolu nag man mu xaw maa jaaxal daal lool, ndax Pape Birame Bigué moom ku ko xam-xam ko ci civilisé, bëgg àddina ak màccituñ ak rosa. Maanaam jekk-jekkal ak lipo lèvre. Waaye nag am naa mbetteel lool, mbetteel mu ma amante Pape Cheikh. Dëgg la nag, da di bu la dara dalee lu ñëw rek danaan dalaat na la. Waaye bu Pape Birame Bigué bii de dama ko ci doon sóoru toon, dégguma kon man nag wax dëgg Yàlla deeyoon nañ ma. Na ma RTS dina yëngu, waaye mënu ma woon xalaat mukk na ci Pape Birame Bigué Ndiaye lay jóge. Barke alxuraan, wax nañ ma ne RTS dina yëngu, waaye mënu ma ko woon xalaat ci Pape Birame Bigué Ndiaye de, parce que ci taxawaayam ak ay doxinam niruwuma ko woon, donte nag wax dëgg Yàlla ku civilisé la, te ñoom dañoo civilisé. Lii daal bett na ma trop.
Ñu jël Daouda Wali, moom mu ngi woon foofu en direct bi ñu jàpp kooku di Pape Birame Bigué. Daouda.
Waaw Bamba, maa ngi lay nuyu baax di la ziar.
D'accord, yow ci conférence de presse bi nga nekkoon, ci conférence de presse boobu fa la Pape Birame Bigué Ndiaye nekkoon fa, muy conférence de presse bu procureur, fa la ñu jàpp ki nga xamante ne bii moom mooy Pape Birame.
Effectivement Baba, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñuy seetaan Feeling Dakar TV, di nuyu say chroniqueur. Comme ni nga ko waxee, conférence presse bi 16 heures la commencé foofu ci tribunal bu grande instance bu Dakar. Boo xoolee ñun ñu ngi fay dugg presque ay 15 heures 35 lañ dugg ci salle bi. Automatiquement bi ma dugg see ci la romb Pape Birame Bigué Ndiaye. Boo xoolee ci photo yi ñuy gën a partagé ci réseau social bi, mi ngi ciy sol benn Lacoste bu gris. Ci loolu moom, xam nga ñoom RTS bu ñu nekkee ci terrain bi, ñoom dañuy daal di ubbi, maanaam ubbi mooy présenté wu, wax ne kat ñoom ñooy couvrir événement bi am, parce que comme tey procureur moom moo woote woon, donc événement bu mag la. Léegi bu mu ubbee ba pare, ñu daal di commencé liggéey bi. Ci la procureur ñëw, ñu daal di jug, daal di taxaw benn 5 secondes, nuyu procureur, daal di ko jox wàccu waayam, ñu toogaat. Bi ñu toogee ci la procureur commencé yëkkati ay kàddu. Bi mu yëkkatee ay kàddu nag ba pare, man boo xoolee ci salle bi maa ngi gis ñoo xamante ni nekkuñu nekk, xam sama xel jàpp ni ñoom nekkuñu ay journaliste. Xam nga ñun ñu nekk ci terrain bi, souvent ñun ñëpp on se reconnaît, ñun ñëpp dañoo xamante ci suñu biir. Mais dans la salle, boo xoolee ñu fi bëri ñoo xamante ni nekkuñu ay journaliste. Foofu rek sama xel mi ngi commencé tey. Ñu dem ba ci biir, peut-être bu muy avant muy jeexal, un certain benn nit bu jege lool Pape Djibril, Pape Birame Bigué Ndiaye, ñëw ba ci wetam, daal di sol benn njaxasu Baye Fall, daal di koy wax gentiment ni ko ce sont des éléments de la brigade bu recherche bu Kër Massar, dañoo amoon perquisition, ñëw daal lay jël nga wuy ci yoon. Automatiquement Pape Birame Bigué Ndiaye à cet instant moom moo téye woon le micro de la RTS, da ko daal di jox waa ji nga xamante moom mooy ki sol njaxasu Baye Fall bi. Xaw ma nag li tax mu jox ko, xam nga dafa tiit wala dafa xaw a njàqare. Automatiquement mu ko jox tax, ndax après boo xoolee ci image yi, waa jooju ñooñu sax moom moo jël daal di nangu micro RTS, daal koy jox ki nga xamante moom mooy le technicien de la RTS. Mais Bamba Junior, Pape Birame Bigué Ndiaye ñu ngi ko daal di ci génnee ci benn porte tribunal, mooy beneen porte bi nekk ci ginnaaw, foofu lañ ko génnee pour plus de discrétion.
Lii nag day wane ni liggéey bu am solo bi nga xamante ni waa brigade de recherche ñu ngi koy liggéey ci bile dossier. Waaw, bu Kër Massar ñu ngi koy liggéey ci bile dossier.
Léegi après yéen journalistes yëpp xam ngeen ne automatiquement yëg ngeen foofu à l'instant ne jàpp nañ ko.
Effectivement, man bi nga xamante ni laa gis technicien bu RTS bi di laaj la ana sama journaliste nangam nangam, fekk na moom Pape Birame Bigué Ndiaye, ñoom Baye Fall mooy ki ko jàpp d'après information yi ma am, un certain Baye Fall moo ko daal di yóbbu. Yóbbu nañ ko pendant 5 minutes. Journal kii technicien mi ngi war naan ana sama journaliste nangam nangam. Automatiquement ci la ñu RFM xibaaree ni ci journal bu 18 heures ne kat Pape Birame Bigué Ndiaye a été cueilli, maanaam ko fekk fi muy liggéey, ñu jàpp ko yóbbu ko fi nga xam moom mooy ca brigade de recherche bu Kër Massar.
Tàgguwul journaliste bi bi muy dem, ndeysaan. Tàgguwul technicien bi.
Tàggul technicien, parce que moom dafa amoon lu ko bett. Moo tax ma ne la ñoom la avec ñoom ñi, maanaam waa brigade de recherche bu Kër Massar dañuy liggéey ci professionnalisme boo xamante ni ñun sax ñi doon côtoyer ak ñoom te xam nga ñii sax ce sont des policiers ay li nga xam ne moom mooy ñu nekk ci brigade bu recherche bu Kër Massar. Lépp rek day wane encore ni.
D'accord, mais Daouda, est-ce que mën nañu confirmer information bi ne carrément waa brigade de recherche ñoo ko jël si ek ci mbiru Pape Cheikh Diallo lañ ko jàppe ci dossier bi?
Effectivement, man ci déggante nag léegi-léegi source très sûre muy Mohamed Cissé bu Sanet, moom moo ne ma effectivement brigade de recherche bu Kër Massar ñoo daal di jàpp ki nga xamante ne moom mooy Pape Birame Bigué Ndiaye ba yóbbu ko fi nga xam ne mooy ci brigade de recherche bu Kër Massar, Bamba.
Jërëjëf Daouda, merci.
Merci bien, jaajëf jaajëf.
Allez-y Ngoné Diab,
En temps réel, en temps réel, RFM wax na ko. Seneweb bind na ko. Loolu moom c'est confirmé.
C'est confirmé que voilà. Donc Ngoné Diab, c'est vrai que dossier baa ngi dem, ñu ciy dégg chaque jour ñoo xam ne yaakaaruñu leen woon.
Waa Bamba, comme ni ñu koy waxee rek, mais mu woyul tuuru na te caq dagg na, macha Allah, parce que tey boo xoolee ci arrestation bi ni ñu ko defee rek, nga war a xam ne tey bu dul dara sax dañ ko humilier, humiliation la tudd. Parce que mu nekk loo xam ne enquête bi ñu ko démarré tey, ñu bari dañu yaakaaroon ne enquête bi fii lay yem, mais mu dem ba ci biir ñu ciy tudd ay nit ñoo xam ne ñu siiw ba pare. Bamba, da nga daan dégg ay nit ñoo xam ne dañuy taxaw ne am na journaliste yu ci bokk, waaye bu ñu nee télévision bu mag bu mel ne RTS, comme yaakaar naa ne man dama choqué tey, musuma woon xalaat wala dara dinañ ci tudd ay nit RTS, parce que boo nee RTS da nga naan ay kilifa, ay diplomate, surtout journaliste bu mag boo xam ne koo xam ne da ngay nekk palais, comme ni ko Ngom waxee léegi, parce que man xaw ma ko, man ni may seetaan télé bariwul. Nekk palais di nekk ak président, di joxe ay xibaar, di tukki, di dem partout dans le monde, ba ci match yi passé rek moom moo demoon ak yooyu. Tey boo toogee ba ñu ne jàpp nañ ko ci li nga xam ne wàllum góor jigéen, jàpp nañ ko ci wàllum borom ñaari tur, te boo ko xoolee ci corpulence am ak geste am, wax dëgg Yàlla, boo xoolee ak photom, soo ko xoolee kilifa nga koy teg ak comportement am. Mooy li may wax ci saa su ne, dafa am ay xale yoo xam ne moom la ñuy amoon habitude, boo leen ne jàkk gis seen i diwu ak seen i geste. Mais bu ñu demee ba nga xam ne jàpp ab journaliste boo xam ne dafa bokk ci liste boobu ñu doon wax ay borom ñaari tur, tey wax dëgg Yàlla xol yi moom dama ne tey mën nañ ne képp ku ñu tudd daal bu mu la jaaxalati, parce que lii dafa ëpp, Bamba, ça cesse, il fallait que mu jeex. Il fallait que mu leer.
Mën nañoo tudd sa nijaay mbaa sa papa.
Ni ko waxee sànq rek, dina dem ba nga xam ne plateau danañ la diw lañ la tudd nga sëgg, da ngay bàyyi mu jàll, parce que kat dafa toll foo xam ne mooy loolu. Mais tamit Bamba, li ma la waxoon ne parce que lii dafa yàgg ci Sénégal. Imaginel, waxuma la sax wàllum ngóor jigéen li nga xam ne seen dund la, mais feebar bi ñuy am, VIH bi ñu am, di ko paasante, di ko jàllante, di ko paasante, di ko jàllante ba kañ? Kon fu mu toll nii mbir mi mi ngi commencé leer, te dañuy ñaan Yàlla mu gën a leer ku ci bokk, muy liste lesbienne, muy liste wàllum ngóor jigéen ak yeneen ak yépp na leer. Mais daal lii ñu doon wax ne am na journaliste bu mag, te xam naa ne bu ñu lëmbatee toppaat ko, toppaat ko, comme sànq ni ko Besal waxee, parce que réseau la boo xam ne dañuy partouze, te bu ñuy partouze dañuy yor seeni téléphone di vidéo. Mais vidéo yooyu pour lan la? Wala vidéo yooyu dañ koy soxla pour di ko utiliser yónnee ko seen njaatige bi nga xam ne moom moo nekk Europe, muy Pierre. Pierre moom vidéo yi lan lañ ciy jublu? Parce que tey boo xoolee, parce que boo xoolee arrestation bi ni ko fekkee, parce que dañ leen fekk ci biiri kilifa, moo lay wan ne lu waay di def rek na nekk lu baax. Xoolal fañ ko fekk ci ay kilifa, procureur, nga janoog procureur, jàkkaarloog procureur ki la war a défendre ëllëg, ki nga xam ne moom la ñu war a nar a jottali say dossier ëllëg, te da ngaa nekk seen biir di liggéey. RTS koo xam-xam ne télé bu mag la, tey ñu fekk la fa Ab policier boo xam ne enquêteur la, solo comme solo Baye Fall, moo lay wan ne lii kuñ ciy jàpp duñ la convoqué, ndax buñ la convoqué la ñu bëgg duñ ko am, parce que c'est les téléphones qui parlent. Benn discussion, benn ay image, benn ay vidéo wala loo xam ne dañ koy gis ak nit, te boo xoolee da nga naan est-ce que